Ah, dégg naa sama waa ji def déclaration si Ousmane. Sama yooyu da nga wadd sax ndegi Sonko mi sëñ bi ay mbiram diis na de. Maanaam dafa def déclaration naan day wuyu jeeg Sonko, na xam ne jëmmam ji da am ñu ko bokk. Loolu moom nañ ko teel a wax. Waaw, dégg naa nag mu def déclaration nag naa ne maam nañ ko bàyyi mu wuy jéeg naa mage nangam, mais man ña ko woo laay waxal, ña ko woo laay waxal. Sonko bu egsee na mel ne liir bu yaayam ngént bett, boo xam ne dañuy gaaw wutal ko ay sibseeg ay soow ardoog yooyu noonu, gaaw ko ci bu yuuxoo ñu jox ko ba naa magi nangam. Maanaam li ma bëgg wax foofu mooy bu ñëwee ukkin def jafe-jafe bëgguñu ko faa gis, ukkin de jafe-jafe. Yéen ñu koy laaj, boo leen ko laajee bu ne bëggut a tontu, bu leen ci sor ne bu nee loolu du ma ci wax rek, yéen bu leen ci waxaat jàll leen ci leneen, laajaat ko leneen. Te aussi tey maam bu toogee ba ci yàgg, bu bëggee maam petit au lait wala nangam ak nangam wala café sans sucre, dem leen ngeen lijjanti ko ñëwaat toog. Bu toogee ba ci yàgg, bu ngo neexee sax na toog ne mag ci Sénégal bi la, Égypte bi la bëgg a seetaanaat. Boobaa yéen ci boppam, yéen siis bi yéenee dagg seen laaj yi, bàyyi ko moom seetaanaa max bi 90 minutes, résumé ko boppam, ngeen doog a continué waat. Te bu fa defee 30 minutes, dinañ dugg laaj lan moo xew ci biir 30 minutes, dinañ xool laaj ko ba xam dara méttigul ak lan nga fi kii ak yooyu noonu. Kii laay lex yi xoolaat ko, bu lépp ne ça marche bien, ñu continuer. Bu 30 minutes jàllee, chaque 5 minutes dinañ dugg xool lan moo fi xew. Te bu leen ko laaj da ko naqari tamit. Waaw, ndax yéen Sonko dong maam dem fa ak jëmm fa dem ab ndax Sénégal ak gépp ànd ak moom, ab Sénégal yee fay dem na aucun jafe-jafe bu mu ko fa jànkonteel, bu fa jànkonteel waaw dañuy déggaat. Ngeen xamee ko noonu li ngeen di wax ni bu ñu ci changé aucune. Waaw, dégg ngeen li ma leen wax nag.